Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, ci lislaam day wàllum sarax amul condition. Maanaam islaam du digal nit ni ko defal sarax sàngam wala sarax sàngam, loolu amul ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee ak bi mu génnee àdduna 23 at la, mu nekk ko ci kanamu saxaaba yi. Saxaaba yi ànd ak moom lu mat 23 at. Amul kenn ku ko ci mas a wax jafe-jafeem mu ni la génneel aw bëy wala génneel nag wala génneel xar wala génneel ganaar wala génneel kilo sukkar wala génneel kilo ceeb wala génneel mboq. Amut benn saxaaba bu ko rasulullahi mas a wax. Dana leen jàngal nag ni leen sarax day lu baax la ci lislaam, ku ko def am lii, ku ko def am lële, ku ko def Yàlla bëgg la, ku ko def mu défendre la ci jéey yi, ku ko def dana la défendre ci merom sunu borom ak yu mel noonu. Dana leen ko jàngal, wax leen la ca sunu borom wax. Ku am nag yow yaay xool la ngay mën a saraxe nga saraxe ko fii sabilillah, mu des sa diggante ak sa borom. Waaye ci lislaam amul génneel nangam ndax mu baax ci sa jafe-jafe sàngam jee, amul ci lislaam. Mu des nag dem cib sëriñ mu lay seetal ba di la digal loolu. Loolu moom musiba la, bokk na ci musiba yi gën a rëy ci lislaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp ku jóge ci këram dem ci kër seetkat ni ko seetal ma saa jafe-jafe jàngam ji, seetal ma saa mbir yi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ku ko def, nee na sunu borom du la nangul julli diirub 40 fan. Allahu akbar, yàlla nu ci Yàlla musal. Ba ca toppit mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne ab gisaanekat wala ab njabarkat taxaw na ni nangam ji kat dana xew suba, nangam ji dana am ëllëg, ndax gis naa ko ak nangam ak sàngam, wax ay yëf yëfaanam, yow nga gëm ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow ma ko gëm weddi nga mboolem lu Yàlla wàcce woon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon day ab jullit su bëggee defub sarax mooy xool la mu am, lam mën a def mu defal ko boppam, mu yem ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala. Doonte sax nag def na ko sarax bu fës wala bu nëbbu, bu mu ci mën a doon, day doon lu mu yëkkatil boppam te du ci xaar ndigalu kenn, wala kat ñu naan ko jëf sangam ji nangam ji rek nga ci mën a saraxe mu faj aajo jee wala la déedéet. Kenn ku ci nekk nag yaay xool la nga mën a def nga def ko. Waaye nag yonent bi dana jàngale njariñal sarax ak yu mel noonu ak ya ca ajo. Waaye nga bàyyi xel bu baax, dem ci sëriñ moom bu di la seetal say mbir, kooku musiba la gu gën a rëy. Ab jullit buy dund di jaamu Yàlla di julli lu mat 40 jours suñ borom du la nangul, loolu day jullit buñ ko wax war ngaa wattandiku jëf joojee, war ngaa wattandiku jëf joojee. Wallahu taala aalam, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.